Jogante yi moo nekkoon lu ñuy wax championnat national des jeunes, muy li nga xam ne ndaw ñi la yitteel, xale yu ndaw yi, ñi nga xam ne ñoo am 12 at ba 15 at, ñu ko doon defee ca Kolda. 14 région yëpp daje woon fa.
Mu mel ne Diourbel indi na fi trois médailles.
Waaw, Diourbel bëggoon nañ lu ëpp lool nag, waaye Diourbel indi na fi ñetti médaille: benn médaille or boo xamante ni ku ñuy wax As Thiam moo ko gagné, ak benn médaille d'argent boo xamante ni ba tey As Thiam moo ko gagné, ak benn médaille d'argent boo xam ne Modou Diagne moo ko gagné.
Athlétisme nekk sport boo xam ne nii, contrairement ak football ak li nga xam ne mooy, parce que souvent dafa mel ni da ngay peine di avoir ay accompagnement venant des autorités.
Waaw, athlétisme nag, athlétisme moom mooy parent pauvre ci sport yi daanaka, surtout fii Njaareem, ndax amul benn ndimbal boo xamante ni ñu ngi koy jot ci kii wala ci kële. Lépp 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 ñun ñoo koy lijjantil suñ bopp. Waaw, sans daal ñun daal la fédération daal moo ñu dimbali ci subvention bu mu ñuy jox, mais à part loolu amul leneen loo xamante ni keneen mi ñu koy jox.
Mairie bi, conseil départemental subvention?
Mairie, conseil départemental, ba ma nekk di daw ba léegi mosuma gis fu ñu subventionné. Xanaa ay compétition yu mag a mag am, ñu bëgg a feeñ rek indi seen as tuut joxe fa, mais bu amul subvention. Waaw, benn subvention amul.
Lan moo waral loolu? Est-ce que yéen a ngi def tamit bind seen i demande, règle normale ngeen topp?
Waaw, defa dañoo def defati, moo tax ñu tayal. Ñi ñu fi remplacé dañoo def defati te gisuñ ci benn ndam, moo tax ñun tamit ñu tayal. Waaw, daal di bañ a def. Waaw, dinañ demande sax léeg-léeg, mais ñiy demande du ñu jox dara, moo tax ñu sonn ci demande bi, di dem ak suñuy moyen bopp.
Ok, tey athlétisme moo ngi def, à part ces trois médailles là, ñoo ngi def ay résultats wala?
Waaw, athlétisme at mu jot ñu def ay jaloore. At mu jot saa yu ñu demee compétition, lu mu dee dina am lu ñu fa jëlee. Waaw, fii nag juróomi club ñu ngi fii, juróomi club ñu ngi fi Diourbel gii. Am na club bu ñuy wax ASC Jamono, am na club bu ñuy wax ASC Sonacos bi nga xam ne moo yor football bi, am na club DCS bi nga xam ne mooy Bawol Centre bu Boubacar Camara Sey, am na club bu ñuy wax Bawol Athlétique Club, mooy centre polyvalent, am na benn club bu ñuy wax DCS it. Juróomi club yëpp ñu ngi fi, waane amuñu benn ndimbal bu ñuy jot.
Diourbel, Mbacké, Kër Samba Kane dajaloo représenté Diourbel, indi ay trophée au niveau de Mbacké. Diourbel moo ngi souffrir ay accompagnement. Mbacké, tel est le cas ou non? Ñoo ngi leen di jàppale wala déet?
Mbacké daa gën a dee Diourbel sax. Mbacké amuñu benn accompagnement bu ñu topp, du autorité, du personne volonté, du personne de bonne, en tout cas du bonne volonté. Ñun ñooy athlètes yi, man xëy na ak ligue bi, ñun ñooy débrouiller ak suñuy moyen bopp. Suñu bëgg-bëgg rek daanaka moo ñu ci bàyyi.
Mais bu nekkee benn problème boo xam ne c'est généralisé, est-ce que jàppoo leen ne yéen les différentes localités de la région de Diourbel war ngeen a mën a toog def benn ñaxtu wala def benn plaidoyer à ce que ñu jël leen en compte comme ñu ko jëlee football bi, secteur basket?
Yoon la, yoon la, yoon la. Loolu dañ ko war a def, mais loolu faaw mu am benn structure bu taxaw, que ça soit ligue bi diriger ko wala district yi jéem a xool nu ñuy jàppalee nit ñi ci loolu, parce que loolu dafa nekk loo xamante ne dafa war a nekk. Athlétisme discipline à part entière la, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a accompagner.
Voilà, en tant que technicien tey jii, lan mooy sooxe ci par rapport ak performance yi nga xam ne ay joueurs ngeen leen, lan ngeen jàpp na war Diourbel war na kaa war a gën a defar par rapport ak?
Lu mu war a gën a defar d'abord mooy cadre bi, cadre technique bi, parce que plateau technique déjà amatul Diourbel. Ñaareel bi mooy jeunes yi dañoo démotivé wu ci pratique athlétique bi, parce que ñu bëri ci ñoom gisuñ ci seen intérêt, gisuñ ci seen bopp. Moo tax ñu néew ngay gis ñuy ñëw, te ñuy ñëw sax parfois dañu assidu ci wàllu entraînement. Amuñu donc aspect en tout cas technique, amuñu consolidation physique boo xamante ne mën na tax ñu am yenn performance. Amuñu sax parfois daal, amuñu maanaam dara loo xamante ne mën na tax seen performance jëm ci kanam lu dul seen bëgg-bëgg. Jom rek daanaka la ñuy demee lu ci ëpp.
As, ban fierté nga am tey, yow mi nga xamante ni yaa jël médaille d'or?
Ah.
En même temps argent.
Ah, kontaan rek, beneen ma laa bàyyi nii, kontaan rek, kontaan di sant sama coach bu baax, Moussa Fall. Tout ça c'est à cause de lui. Waaw, tey su ma demee ba damay génn Diourbel di dem ay compétition, xool ma ci sax ay affaire de xaalis. Sama bëgg-bëgg la, athlétisme mu nekk sama bëgg-bëgg, xool ma ci ay tekki affaire yooyu.
Ñaata at nga ci nekk?
Man noonu matul at peut-être.
Matugul at.
Matul at.
Kon bii mooy say premier médaille.
Première médaille, première médaille, première compétition.
Première compétition nga am premier médaille.
Waaw, première médaille.
Yow, fan nga bëgg a àgg ci athlète?
Ah, comme sama morom yi àgg rek. International.
International.
Oui.
Merci beaucoup. As, jërëjëf.